DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Leen ñaanal jàmm baax a baax. Di njëkk a li may njëkkee mooy masa waa presse bi yëpp ci conditions yi difficiles yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey, ndax naaju xaw naa tàng, affaire yi xaw naa metti, waaye ñu ngi leen ci masaw bu baax a baax a baax a baax. Di comme ni ngeen ko gisee, tey ñu ngi Mesere, comme niñ ko bëgg a tàmbalee de, comme niñ ko tàmbalee démb defee ko Sadio, noonu lañ ko bëgg a defee commune par commune ba mu jeex. Comme ni ngeen ko gisee, tey ñu ngi Mesere, bëgg fee def, ñu ngi Mesere, bëgg fee amal campagne électorale comme niñ ko defee ci commune yëpp. Jéem a ñëw Mesere, waxtaan ak ñoom, wax leen lan ak lan ak lan la président nar ci, wax leen lan la président de la république nar ak yan programme la am, ak buñ ko joxee majorité lan ak lan ak lan ak lan lañ bëgg mu doxale ko. Maam yitte ji leen la, loolu rek moo ñu indi fii nii tey ci Mesere. Am ngeen question?
Te ñu gis ne démb dem ngeen fi di Sadio, tey ngeen ñëw fi nga xamante ne ni moo di Missirah, lépp pour am li nga xamante ne mooy une majorité écrasante fee ca Assemblée nationale. Ban appel ngay def ñi nga xam ne ñooy les patriotes, les citoyens du Sénégal ak ñëpp ñu dem voté ji ba nga xamante ne ngeen mën a am loolu ngeen di sabab?
Majorité moom danañ ko am incha allah. Te it lii lu mënta ñàkk la, waaye département Mbacké wóor nañ ne dañ koy gagné sax comme niñ ko daan defee chaque élection, parce que boo xoolee élection yi fi mas a jaar yëpp ñoo ko gagné. Boo xoolee élection présidentielle, sur les 16 communes, trois lañ ci perte. Te tey yaakaar naa dana gën a kii, ndax mboolem maire yi nekk ci département Mbacké ñëw nañ ànd ak coalition Pastef. Kon jàpp nañ ne tey la score bi gën a bari. Liñ bëgg kay am ko ak ay ak am ko, bëgg nañ koo am, te buñ koy am bëgguñu ko am ak moins de 200 000 voix. Loolu kese mooy objectif bi, mais maanaam gañ moom xam naa ne danañ ko def, waaw. Bisimilah.
Ban message nga mën a wax jeunesse bi nga xam ne si ñoom ñoo ngi doon déglu programme 2050 bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé woon na ko?
Voilà, jeunesse bi yëpp foofu lañ leen di woo, rawatina jeunesse bi bokk Pastef. Mooy maanaam ñu concentré wu ci wax lan mooy programme Pastef, ndax campagne électorale du xuloo, du xeex, du xasante, ndax ñu ngi tàmbalee gis ay violence, coow fii, coow faa. Yàlla dogal na suñu département bokku ci, ndax ñun moom département Mbacké amuñu fi adversaire, moo tax daanaka doo am ay xëccoo wala ay coow ak yooyu. Mais ñu ngi woo jeunesse bi nekk ci yeneen département yi ak yeneen communes yi, maanaam ñu éviter coow yi ak xëccoo yi ak buuxante, parce que loolu amul benn importance. Li ñu leen di woo, ñu dem ci population bi, wax leen li nga xamante ni moom mooy suñ programme, moo ëpp solo coow yi ak xuloo yi ak yi ci aju. Wax dëgg Yàlla, maanaam kuy xeex ak di xuloo ba yor dara, da nga koy sàmm, téye ko te éviter lépp luy indi coow. Ñu ngi ciy woo jeunesse bépp, rawatina jeunesse patriotique ñi nga xamante ni bi maam ñoo bokk JPS. Ñu ngi leen di woo ci loolu. Bu leen kenn provoqué bañ tontu ko. Gars yi wóor na leen élection yi dañ koy perte. Li ñuy wut kon mooy ay taas naan lii waa Pastef ñoo ko def wala am na loo xam ne kenn xamewuñu ko, buñ ci mas a nekk muy coow, xuloo, xeex ak yooyu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen waa presse bi, yéen ñëpp.
Merci.
Ñu ngi fii Missirah, donc dans le cadre des campagnes électorales, élection législative yi nga xamante ne ñoom lañ digmal. Donc comme niñ ko defee woon si présidentielle yi passé, donc avec suñu ay njiit, sëñ Cheikh Thioro ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaawam. Donc ñëwoon fii pour def descente si terrain bi nga xamante ne donc fas yéene nañ def village par village, donc kër par kër, néeg par néeg sax buñ ko mënee def pour yaatal, pour que le 17 ñu mën a am ndam lu rëy a rëy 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 rëy, parce que ndam loolu mooy permettre le président de la république ak premier ministre am coppite yu am solo solo yi nga xamante ne bëgg nañ ko te namm ko ci dëkk bi ñu mën koo amal. Donc ñu ngi woo askanu département donc de Mbacké, di woo askanu donc commune de Missirah, pour que comme niñ ko defee woon élection présidentielle yi, ñu tollanti ko wala sax ñu def li ko raw, pour que département Mbacké mën a xëcc bu baax a baax a baax a baax coalition gagnante présidentielle bi nga xamante ne moom lañ yor te moom lañ àndal. Te li nga xamante ne gis nañ ko ci détermination ak si engagement si terrain bi, wane ne que nous sommes très proches de la victoire et que nekk na, parce que en face, en réalité, presque mën nañ ne dara Newu fa. Donc ñu ngi ci terrain bi di dérouler avec suñu ay njiit ci localité bi. Donc loolu lañ amoon lu ñuy sànni ci kàddu pour le moment. Donc que la journée soit belle. Yaa ngeen jëf.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar mbokk yëpp, di nuyu mbokk Pastef yëpp, di wax ni liggéey bi macha Allah rafet na lool. Ñu ànd koog honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak le DG Koso Sène, DG cadre de vie di directeur de campagne bu Pastef Touba. Ñu mobiliser fi tamit mobiliser bu am solo boo xamante ni ku ne xam na Pastef xol ni mu nekkee ci xoli nit ñi, Pastef ni mu nekkee ci xolu waa Touba, Pastef ni mu nekkee ci xolu département bi. Moo tax bu ñu wootee dañuy wuyu si. Bëri na ci oto yoo xamante ni ñoom ñooy ñëw solal seen bopp carburant ñëw ngir soutenir Pastef, ndax projet la boo xamante ni ñoo ko war a sàmmal suñu bopp, kenn waruñu ko sàmmal, ndax Ousmane Sonko dañoo wàccoo ak moom, ndax bu fekk ci mbuumu njaam mu daggal ñu mbuumu njaam gi. Kon kenn ku nekk sa fukk ak sa 20 ak sa fanweer war nga koo mën a jël dugal ko ci biir projet bi, ndax vision 2050 lan wax, te 2050 du caaxaan. Kon rek li muy signifié rek mooy ñu am majorité bu doy sëkk 150 députés. Gars yi sax ñu naan 150 députés, mais 165 yi sax mën nañu ko téye, ndax fii ñun amuñu opposant, fii Pastef fi nekk ba 2050 rek. Kon ñu ngi jaajëfal honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci liggéey bu rafet bi mu def. Li ko may rek mooy ci yaram, ci ay tegginam, ci bëgg lu baax, ci yaatoom. Waaye rek di sant directeur campagne am muy DC Koso Sène. Kenn du moom, gone la, mais gone gu am yar, gu am teggin, gu am discipline, gu respecté doomu aadama rek. Looloo waral lii tey. Man sama teewaay tey jii waroon na maa fekk ma am rendez-vous Dakar, mais xaw ma nu ma koy def ngir Pastef daf maa ñor. Pastef dañoo nekk parti boo xamante ni dañoo ñëw dagg mbuumu njaam gi, sëñ Fall, te ñun xamuñu mbuumu njaam, ndax suñu deret deretu jaam da cee nekkul, deretu gor rek moo ci daw. Te buñ gisee koo xamante ni daf ñoo jàppoon otage, di ñu dóor guddi, di ñu dóor bëccëg, di ñu tëj ci kaso bi, di ñu xañ suñu àq ak suñu yeleef, kenn ñëw taxaw sacrifice, ñu koy dugal kaso, xañ ko njabootam, ngir lan? Sénégal amaat indépendance, Sénégal amaat démocratie, muy Seydina Ousmane Sonko. Kon kooku mënuñu ko fay. Fu mu ñu fekk ci biir réew mi dañuy dagg suñu yitte. Waaw, xam naa tey ci Missirah danañ wër tund yi wër Missirah, ndax Missirah dëkk la boo xam ne dafa spécial, mais rek am na ay dëkk yu nekk ci ginnaawam, danañ fa dugg sensibiliser leen, wan leen tamit bulletin bu baax bi muy bulletin Ousmane Sonko. Buñ jugee fii tamit war nañoo defaat beneen rencontre ak presse bi, wax leen tamit lan mooy liggéey bi ak lan mooy continuité bi daal, incha Allah rabbi. Voilà, jërëjëf sëñ Fallou.
Wax kenn dañ koy bàyyi seen xol rek, waaye tey am nañ mbégte, kontaan nañ lool. Yàlla dogal man mi maay chef du village, samay rakk fi nekk, waaye ñëpp ba sëñ Moustapha lan ñu ngi ci gannaaw sëñ Moustapha Mbacke maire. Sëñ Moustapha moom nee na ku ko yaakaar nga dem wooteel Sonko. Nee na moom ñëpp daal ñu ngi ci gannaaw Sonko, ñu ngi seen gannaaw. Lu ngeen bëgg leen bëgg, lu ngeen bañ leen waxuñu ci dara. Waaw, yëpp tey nag kontaan nañ moom, soo kontaan mënuñoo wax daal. Suñu xol seet na guy. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Yéen a ngi teew ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, tête de liste département de Mbacké. Tey ngeen toog fii ci commune de Missirah, lan ngay lancé message ci population bi ngeen fi fekk?
Waaw, xam nga may sant ma Di am mbégte ak contentement ci deuxième jour de campagne bi.
organiser ay panel.
Mu nekk deuxième jour boo xamante ni si Pastef wane na li mu am ci département bu Mbacké, ndax li mu am ci département bu Mbacké ku ne xam nañ dafa am loo xamante ni si mëneestu ko nëbb, ndax parti bi ni mu mel ci département bi dafa nekk loo xamante ni lu symbolisé la, ndax fraternité ji ñuy wax da koy ciy wane jamono bu nekk.
Ci secteur boobu tamit
Ndaxte boo gisee nit ñi engagement bi ñu am, les les Magui Pastef, les mouvements de mesures ak responsable cellules yi, seen taxawaay ñëpp nekk benn taxawaay.
bu boobaa ngir buñ demee assemblée nationale daje fa ak ministre bi, àggee leen seen ay jafe-jafe Deuxième panel bi.
Lépp waral ko muy li nga xamante ni muy maanaam li nga xamante ni message bi président Ousmane Sonko lancé, projet bi mu ñu doon jaay, ñu war koo gën a jëmmal. Niñ koy gën a jëmmale nag mi nga xamante ni si nit ki ginnaaw fay na jox ko Majorité ci élection yi nga xamante ni ñu génnoon, muy laajaat nga xamante ni le 17 bi ñu jëm ñu war ko jox majorité absolue.
Formation professionnelle. Artisanat.
Comme ni ma koy waxee rek toujours, Ñun dañoo am responsabilité bu mag, ndax Pastef Touba ni muy doxee, kenn ku ne xam na ni force bi muy doxee mbir la moo xamante ni du mbiru caaxaan.
Directeur général bu ONFP moom moo ko nar a animé, moom moo nar a nekk panéliste bi, mooy Mouhamadou Lamine Bara Lo, nekkoon directeur de campagne bu coalition Diomaye président ci élection présidentielle yu 24 mars 2024.
Kon sëñ Cheikh Thioro mi nga xamante ni si mooy leader départemental, damaa jàpp ni leader départemental sax tuut na, moom leader international la, ndax dimension am romb na foofu.
Troisième panel bi moom moo nar a nekk commerce, industrie et agroalimentaire, moo nar a nekk troisième panel bi.
Kon loolu ñu di ko gën a jëmmal fu ñu mën a dem, di am mbégte ak contentement ci côté bi ñu nekk ni tey.
Dinañ ko amal foofu tamit ci quartier général bi balaa campagne électorale bay jeex.
Lan ngay wax ci message bi nga si président lancé na ko, muy projet 2050 bi?
Quatrième panel bi moo nar a nekk éducation, enseignement coranique, défis et perspectives.
Waa xam nga moo tax ma ne gis nga dañuy doog a début rek, ñu ngi à 7 mois de pouvoir.
Boobu moo nar a nekk quatrième panel bi, danañ ko amal incha allah foofu ci QG balaa campagne électorale bay jeex.
Président am vision 2050. Man damaa jàpp ni romb na 2050, man 2080, 2080 laay wax, waaye du 2050.
Cinquième panel bi, changement climatique et gestion des inondations à Touba, défi majeur à relever.
Ndax ndaw ñi dafa am loo xamante ni depuis 1960 ba léegi dafa leen a manqué woon.
Boobu tamit panel bu nar a am solo la, ndax inondation dafay sonal gox bu Touba, te tamit président Bassirou Diomaye Faye déplacement yi mu def Touba yépp wax na ni am na yéene saafara mbirum inondation yi.
Depuis 1960 lii dafa mësul am ci politique Sénégal. Kon politique Sénégal dafa nekk politique bu changé. Politique dafa nekk politique boo xamante ni politique bu changé la. Loolu nag ndaw ñi dañoo wane seen détermination, wan ni ñoom màgg nañ, dañuy jël seen relève ànd ko président Ousmane Sonko.
Loolu dinañ ko waxtaanee foofu ci QG ba incha allah balaa campagne bay jeex.
Lancement bi mu lancé muy na ñëpp takku taxaw, kenn ku ne xam sa réew yaa ko war a mën a defar, ndax ndaw mooy defar réew.
Sixième panel bi moo nar a nekk Bawol au cœur du projet Sénégal 2050.
Kon na ñëpp taxaw, ñëpp toog xam ni Sénégal bu baaxee ndaw ñi ñoo ko defar, te ndaw si ñoo porté procès bi.
Kooku tamit dina nekk panel bu am solo, danañ ko amal balaa campagne électorale bay jeex.
Kon vision 2050 bi néew ñi dañuy nekk ba 2050 Sénégal doog a soppeeku, mais Sénégal dès maintenant fi mu toll Sénégal commencé naa soppeeku, parce que li nga gis ci politique Sénégal mosu fee am.
Septième panel bi mooy nekk panel bu mujj, boobu moo nar a nekk autoroute de l'eau et son impact sur le développement, sera animé par Kosso Sène, le directeur général de cadre de vie, nekk directeur de campagne bu coalition PASTEF ci élection législative
Kon 2050 dañuy fekk Sénégal baax ba faaw ba faaw. Loolu loo tax ñaan lancement projet 2050, mais Sénégal moom commencé naa soppeeku di après bi ñu génnee élection mars 2000 passé la Sénégal commencé passé.
Ku ne élection xam nga ne da nga ne mobilisation, waaye tamit mën ngaa gis station yu bëri ak ay activités yi nga xam si xew na fa démb, ñu dégg ko diggante leader yi nga xam ne tasee na ci terrain bi.
anticipée yu 17 novembre 2024. Loolu moo nar a nekk sept panel yi nga xamante ni innovation bu mag la, ndax kenn mësu ko def campagne
Loolu yan message ngay lancé waat foofu?
Waa xam nga dafa am loo xamante ni ndam boo ko téyee sa loxo pare doo ko foyee, te ndam li mi ngi suñuy loxo.
électorale. Li ñu xamoon mooy ay meeting ak ay caravane. Ren nag ñu def innovation bu mag ba nga organiser ay panel ngir waxtaan ñi nga xamante ni amuñu sens ngir ñëw ci caravane yi, ñi nga xamante ni amuñu sens ngir mën a ñëw ci meeting yi, ñi nga xamante ni seen jot moo leen ko mayul xëy na, wala boog commune bu Touba tere biñ fa tere politique, te ñun ñu bëgg a méngoo ak tere yooyu xalif général des mourides amal ci dëkk bi.
Kon dèjà kon may gën a sensibiliser ndaw ñi xam ne li ñu am yombul. Ñun lii ay formalité rek la, mais majorité à 100% loolu dañ koy am en l'ensemble. Man damaa gëm ni 160 députés yi du génn Pastef. Bu ñuy bàyyi deux groupes parlementaires warut am man Sénégal. Benn groupe parlementaire moo war a am muy Pastef, deux groupes parlementaires warut a mën a am. Kon normalement loolu bu fekkee am nañ ko pare, bu ñu répondre kenn ci ay violence, képp kuy def ay violence nañ ko bàyyi, ñun dem dox suñu dox liggéey li ñu war a liggéey.
Kon ñooñu tamit loolu moo leen nar a boole ci campagne bi, mooy panel yi ñu nar a organiser incha allah.
Kon may gën a sensibiliser ñëpp ndaw ñi, nañ xam ne ndam li ñëw na ba pare, ndam li leer na nañ.
Ñoom danañ bokk ci campagne bi, te noonu lañu fas yéene bokkee incha allah.
Kon bu kuy xeex wala kuy xuloo, ñi nga xam ne loolu lañ am nañ leen ko bàyyil, ñun dem continuer suñu liggéey.
Leneen li nag mooy njëriñu élection législative yi,
Loolu laa leen di gën a sensibiliser.
Merci beaucoup.
lan moo tax installé haute cour de justice, sàcc yi sàcc seen xaalis, ñu indiwaat seen xaalis, te loolu yaakaar naa ni bëgg ngeen ko.
Xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaan yàgg loolu te wér. Ñu ngi siyaare ñëpp di wax ne ñu tey ñu ngi Missirah ci campagne bi.
Beneen bi tamit ki tax ngeen war a jox majorité coalition Pastef bokk na ci 6 mois yi ñu fi def nii,
Démb ñu ngi woon Sadio, te incha allah noonu lañu ko jàppee ba département bi lépp mat incha allah. Nekk ci ginnaaw suñu Cheikh Thioro, honorable député tête de liste, di koo xamante ne bii wax dëgg Yàlla dalal na xel trop, ndax moom population bi ñoo ko bëggal boppam, ñoo ko population Touba, département Touba ñoo ko bëgg.
denrée de première nécessité yi nga xamante ni yokku woon na lool ci nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi jóge.
Wax dëgg Yàlla muy liggéey liggéey bu rëy, di njiit lu mat njiit, ñu topp ci ginnaawam di ko jàppale, di ko encouragé, di ñaan tamit suñu borom defal ñu ay ndam lu kawe.
Def nañ ay effort ci 3 premiers mois yi ngir wàññi yëpp, muy ceeb, muy diwlin, muy suukar, muy farine, muy yëpp.
Am nañ ci yaakaar naa kay liñ gàcc fi ñu li ñàkk doon am ndam mooy lañ amoon bi passé mu manqué, mu yem ci net, mais dépasse da koy dépassé incha allah.
Loolu nag ngir mu gën a mën a wàññeeku, bokk na ci danañ votel coalition bi ngir ñu am majorité foofu ca Assemblée nationale.
100% yi moom bu matul tamit xam naa ne ay 95% moom dañ ko am incha allah. Loolu moom lu leer la. Voilà, macha allah, vraiment di loo xam ne yéen waa IYAT TV ak Sidi yëpp ñu leen di siyaare, seen liggéey rafet na, gis nañ taxawaay bi, rawat na yéen waa Musib, yéen waa CIPES di ñoo xamante ne bi yéen ak ñun ñoo ànd liggéey bi suba ngoon guddeeg bëccëg, ngeen ay jàmbaar.
Kon jàpp naa ni loolu lu am solo la, te tamit commune bi dana participer ci majorité écrasante bi ñu bëgg am le 17 novembre incha allah.
Ñu ngi leen di siyaare te di ñaan incha allah suñu borom may ñu kattanal ñu ba le soir le 17 incha allah, le 15 heures ñu mën a ciblé yóbbu suñu député assemblée incha allah.
Commune bu Missirah kenn du ko ci man, waaye village bu Mbayeen Sarr tamit kenn du leen ci man. Kon ñoo ngi leen ci woo.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yéen waa Mbayeen Missirah, seen doom seen xarit Modou Mbaye jàmm xéewal moo leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di teg nuyoo bi ak ziar bi nag ci sunu kilifa Baye Aliou Sy, mu tegal na ko ci loxol sunu mag sunu kilifa sëñ Sayer Mbaye chef du village, mu tegal na ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy gan ñi teew fii tey, gan ñu am solo lool. Di nuyu nag beral nuyoo sëñ Cheikh Thioro Mbacké honorable député, na ma ko tàccul bu baax a baax a baax a Di leen xamal ne ñun li ñuy jiital mooy duñ jiital suñuy soxla, seeni soxla yéen ñi fi dikk loolu la ñuy jiital mooy incha allahu le 17 bi ñu jëm ci kàttanu Yàlla ñu am majorité ensemble incha allahu bu kenn du natable lum gàtt gàtt nag ñun 155 lañ bëgg député ci kàttanu suñu borom.
Tàccu leen loolu ba mu bari waay.
Di leen xamal na nag bureau bii di bureau Mbayeen Missirah moom li ñuy ñaan Yàlla te di ko yaakaar buñ ca àggee jàmm ak salaam, benn carte bu dul carte Pastef kenn du ko fi watee ci kàttanu Yàlla. Ndax kat li tax ñu di ko def mooy waxuma la baaxu président Ousmane Sonko, waxuma la baaxu président Diomaye mi nga xam ne lu dul jàllale réew mi jëlee leen ci fitna yóbbu leen ci jàmm ak xéewal moo ko ñor. Waaye nag député yi nga xam ne ñoom lañ investir ci département bi tañ xam leen ñuy ay gor di ay julit di ay sang jaral nañu ko. Loolu moo tax luñ mën suñ kam kàttan danañ ko ci def.
Tàccu leen loolu waay.
Gannaaw bi loolu jàllee nag ñëw ngeen fii nga xam ne mooy sama dëkk man Modou Mbaye jàmm xéewal. Aw ma nag lenn lu dul Sénégal, waaye aw ma lu dul département Mbacké, waaye nag aw ma lu dul commune Missirah, waaye aw ma lu dul nag Mbayeen Missirah gi nga xam ne mooy sama village. Fu ma mën a yenn fi lay fanaan si, fu ma fi fanaane, fu ma mën a xëy foofu lay xëyee. Su ma sañoon nag li tax mag ñi fi ne ñëpp kenn jëlul kàddu doyloo ma, maay seen doom di dem ak a ñëw, samay maga fi nekk ak samay baay ak samay rakk ak samay soxna ak samay doom. Su ma fi dikkee nag kenn du jël kàddu, kàddu gépp dañ ko fab teg ko ci sama loxo. Du dama fee ëpp xam-xam, du dama fee ëpp ab yar, waaye dañoo yëg ne liñ bëgg ci dëkk bi am nañ yaakaar ci ne danaa leen ko mënal, ma am yaakaar ci ne yéen ñi da ngeen ma ko mënal, moo tax ma jël kàddu ngir jàllale ko ci yéen. Dëkk bi nag soxla yi bari na, ndax dëkk bi wax dëgg Yàlla fi ne am na courant, donte ne courant bi xëy na doyagut na mu war a doyee, soxla nañ lu ci dolliku honorable yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Forage bi nga xam ne moo ne ci sunu kanam, dama amoon yéene ndaje mi nañ ko defee ci foofa ndax ngeen gis la fa xew. Maanaam lu mat 12 at a ngi ni yoo xam ne forage bi te digg dem dëkk matu 1 kilomètre xeliwut am ndox, dëkk bi ne ci ak tumuranke di jéggaani am ndox feneen. Kon loolu ñu ngi sàkku ngeen dimbali ñu ci nu mu gën a gaawee, ndax ndox dafa bokk ci li nga xam ne ab jullit moom lay àndal. Kenn mënut a nekk jullit 100% te ànd kookum ndox. Kon loolu na ngeen ñu ci dimbale ba mu sotti ne soxna sunu borom. Bi ci des itam mooy école bii nga xam ne ci la ñuy formé ndawi Sénégal yëpp, ndax réew mi jàng lañ ci soxla. École bi gis ngeen ko bi ngeen robee ñaari classe képp ñoo fi nekk, te li fi nekk xëjun ci ñeenti classe. Kon ñi ngi sàkku ngeen jooyal ñu, ñu dolli ñu ay classe, waaye ñi ngi sàkku it ngeen jooyal ñu, ñu collecté ñu école bi, ndax ay ndaw fi nekk di fi jàng. Aw yoon jaar na ci biir, yoon woo xam ne gone yi mën nañoo génn ci biti ci cour bi, buñ génnee ay 10 heures 11 heures oto mën na fee jaar, ndax fii douane yi dañ fiy monter. Oto mën na fi jaar, douane yi dàq ko mu xuus jaar ci biir école bi, bu fi felee gone suñ njaboot lay doon tokkoon dañuy am ay jafe-jafe rek. Kon ñu ngi sàkku da nga ñu ko nañ ko clôturer ba mu def benn buntu nga xam ne kuy dugg ci buntu bi ngay jaar, waaye ku génn ci buntu bi ngay jaar génn. Kon daal kàddu yi ci ëppoon solo mooy jàmbat leen jafe-jafe dëkk bi, mooy forage bii ba mu gëjee xel yi mën na 10 at ak nangam. Na ngeen ñu ci dimbale, mooy suñu soxla. Soxla wuñ xaalis bu ñuy may, soxla wuñ lenn lu ñuy wax. Liñ soxla daal mooy ku ñu defaral suñu forage bi mu xelli ci jàmm ak salaam, dolli ñu suñu classe yi école bi, clôturer ñu ko. Li ci des nag ñu taataan ko Yàlla suñu loxo, moom mi nga xam ne ab jaam moom rek la sañ a ñaan te lu mu ko ñaan mu may ko. Kaddu yi daal su fekkee gudd na ñoo ngi jéggulu, lu ci rafet ñu sante ko suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doyloo, lu ci ñaaw ñu xam ne jaam bu doyee di bii di Modou Mbaye moo ko jàllale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ah Abdou Diakhaté.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen balu àq. Di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yëpp, waaye di ñaanal Sénégalais yëpp yi nekk biir réew ak yi nekk bitim réew. Di leen wax ne dañoo nekk ci campagne bu am solo, muy campagne législative boo xam ne ci lañ war a far ay député yoo xam ne ñoom ñooy voté loi yi nga xam ne moo ñuy régir, ñun ñëpp ci lañu tënku. Ci biir loolu ñu nekk ci benn campagne boo xam ne dañoo ñëw tey fii ci commune de Missirah, ñu ñëw fekk fi ñu am solo, waaye it ñu ànd ak délégation bu am solo ngir yitte jiñ jox commune de Missirah ak xam gi commune de Missirah participer ci li nga xam ne moom lañ passé, muy élection yi passé. Moo tax Pastef Touba, moo tax coalition bi nga xam ne mooy coalition Pastef les Patriotes ak Pastef département Mbacké yëpp àndandoo tey ñëw fii ci Missirah, ci njiital nag ki nga xam ne mooy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Laa bëgg ngeen may ma ko loxo bu baax a
Tàccu leen Serigne Cheikh Thioro ba mu bari waay. Tàccu leen ko ba mu bari yéen waa Mbayeen, dégguma dara.
Serigne Cheikh Thioro bi muy ñëw mi ngi ànd ak le coordonnateur départemental bu Mbacké, nekk coordonnateur communal bu Mbacké, muy Ahmadou Lo, bokk ci ñi ñu investir. Ngeen may ko loxo bu baax a
May leen ko loxo ba mu baax waaye Ahmadou Lo.
Mi ngi ànd.
Aussi ak nga xam ne mooy le maire l'infatigable, ki nga xam ne ku wax Sadio sa xel dem ci moom, muy jeune bu engagé, muy Jogomaay Jaw, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Tàccu leen Jogomaay Jaw, Maire Sadio, honorable député lu bari.
Waaye mu ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy honorable Fatma Mbodj, ku ko xamul dégg nga ko. Moom mooy coordinatrice musique bu Touba, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax.
Jàmbaari sëñ Cheikh Thioro Jango. Tàccu leen honorable Mame Fatma Mbodj bam bari.
Candidat yi. Waaye ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy honorable Khady Sow, moom itam ku ko xamul dégg nga ko, Pastef Touba, jàmbaaram ak taxawaayam, yor commission massification bu musique bu Touba. Honorable, ngeen may ko loxo bu baax a baax
May leen ko loxo bu baax, honorable député.
Waaye nag ku ne xam na ne bu ñu nee Pastef, lii xew lépp du Pastef kese moo koy dox. Pastef dafa am ay alliés, am ñoo xam ne tamit dañoo ñëw ci législative yi say dugg biir Pastef. Ñooñu tamit amoon taxawaay bu am solo boo xam ne amoon nañ ko. Ñooñu aussi ñoo ngi ci délégation bi. Ñooñu ñu mën cee lim ki nga xam ne mooy ku mel ni Mouhamadou Lamine Bara Lo. Moom sax moom bi mu allié ak ñun nekkul 2024, nekkul ci élection yi, waaye allié na ak ñun lu jiitu lii. Moom mooy directeur ONFP, ngeen may ko loxo bu baax a baax.
May leen ko loxo bu baax.
Mouvement Farlu.
Mamadou Lamine Bara Lo.
Représentant nekk fii tey Moussa Seck, ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax. Ànd nañu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal soxna Aïda Mbodj, directrice générale bu nga xam ne moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllu DER, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Moussa Ngom.
Ànd nañu aussi ak ki nga xam ne mooy Abdou Salam Lo, mi nga xam ne moom mooy coordinateur départemental bu Awalé bu docteur Abdourahmane Diouf, ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax. Ak ki nga xam ne mooy Moussa Ngom bi nga xam ne moom mooy jiite coalition Mimi 2024, muy madame Aminata Touré, envoyé spécial bu président de la République, ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax.
Moussa Ngom jiite ko.
Ànd nañ aussi ki nga xam ne barki démb gis ngeen mobilisation bu def bu am solo, def ko ngir ne fas na yéene jàppale Pastef, dugg biir Pastef, muy Khadim Silla mi nga xam ne mu ngi ni toog ci ànd na ci délégation bi.
Tàccu leen ko bu baax a baax a baax, borom diwaan si la.
Gis ngeen tamit fan yi ki nga xam ne mooy président Déthié Fall, mi nga xam ne suñu ànd yàgg na te rafet na, mu ñëwaat jàppalewaat li nga xam ne moom mooy coalition Pastef, représentant bi Massamba Diop PRP, ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Tàccu leen ko bu baax waay.
Waaye nag ànd nañ ak ay kilifa yoo xam ne ci parti bi lañ nekk, nekk ay responsable. Ñoom itam ñu mën cee lim ku mel ni Seydina Alioune Kébé mi nga xam ne moom moo jiite Pastef Bordeaux, waaye dëkk Touba, jóge ba France, moom itam ñëw jàppale ñu ci ki li nga xam ne moom mooy campagne bi, ngeen mayal ma ko loxo, moom Seydina Alioune Kébé.
Tàccu leen ko bu baax a baax a baax, Aline Kébé.
Ñoo ngi fi aussi ak nga xam ne kilifa la bu nekkee suñ biir, ñun yëg bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñëwataat fekkaat fi dëkkam, commune bi nga xam ne fi la nekk, muy Serigne Adama Mbacke, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax.
Tàccu leen ko bu baax a baax, balay sa.
Ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne Serigne Abdoulahad Diakhaté, ku ko xamul dégg nga ko ci Pastef Touba, nekk jàmbaar yi Belal. Bërki démb rek ci pré campagne bi mu def benn mobilisation bu am solo fële ci Belal. Serigne Abdoulahad, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Tàccu leen ko lu bare bari, Baye Laat Jaxate.
Ñoo ngi ànd aussi ak Serigne Cheikh Mbacke Lassane Ba.
Surtout sëñ Massamba.
Lassane Ba mooy woykawul Bakar. Kon surtout Serigne Massamba la, mu ngi def délégation bu am solo. Bu ma ko tuddee naa tudd mboolem délégation bi mu àndal ñëpp. Bu ñu fi délégation la nag bu am solo, ku ma tudd ñu xam ne rek délégation plus de 100 voitures te ay kilifa rek nekk ci, mun ñoo tudd ñëpp. Xëy na bu ñu demee ci beneen étape, ñi nga xam ne jot ñu leen a tudd ci délégation bi, incha Allah beneen étape ñu jëm leen a dolli ci liste bi. Kon nag ki ñuy bëgg a jox kaddu gi, wala ma jox Abdou Diakhaté Saliou mu annoncé ki nga xam ne moom moo war a jël kaddu gi.
Waa ñu déglu Abdou Diakhaté Saliou, wala jox na ko Mansour ni ko liiral ta wax.
Ak it ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Diallo bu tekki, moom itam ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Ndiaye la Lion.
Mamadou Lamine Diallo bu tekki.
Mami Ndiaye la Lion.
Mami Ndiaye, Mami Ndiaye la Lion, tàccu leen ko lu bari.
Sans plus tarder damay jox Abdou Diakhaté Saliou mu dugal ki nga xam ne moom moo war a jël kaddu gi ñu yëkkati jotaay bi. Abdou, à vous la parole.
Abdou Diakhaté.
Mbokki Mbayeen Missirah, ñoo ngi leen di nuyu ci turu coordination départementale bu Pastef bu Mbacké. Ñëw tey nag ànd ak les cinq candidats, ñëw ci commune bi nga xam ne mooy Missirah, ci njiital nag la tête de liste muy le coordonnateur de la section communale bu Pastef Touba, L'infatigable, le grand guerrier, yow liste boo jiite moo war a ñeme. Wax dëgg Yàlla, kon nga ànd ak le coordonnateur de Mbacké Ahmadou Lo, ànd ak le maire de Sadio Diogomaye Diaw, waaye ànd ak sama sœur Khady Sow, moom tam mu nekk, ñoom ñëpp ñu nekk ci liste bi nga xam ne mooy liste bu baax bi, mooy liste ñi nga xam ne fu leen neex jaar. OFNAC épinglé wu leen, kenn waru leen, ndax dañu fi nekkoon di xeex, di jàmmaarloo ngir injustice bi nga xam ne moo nekk Sénégal jóg fi, ci njiital ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko, le leader de Pastef. Mbokki Mbayeen, dégg nañ li ngeen wax, sëñ Mbaye, dégg nañu ko bu baax. Ku ne élection législative nag, sa xel dem ci Assemblée nationale, te ku ne Assemblée nationale xam ne mooy le pouvoir législatif bi nga xam ne mënta ñàkk ci am réew, ndax ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement, ñooy voté li nga xamante ne mooy loi yi. Kon daal nekk na loo xam ne bi ngeen diggee ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars ba teg ko ci bopp réew bi, élire ko au premier tour, am na loo xam ne war ngeen ko mottali ak moom askanu Sénégal yépp, muy yokk une majorité à l'Assemblée nationale, ba nga xam ne li mu mébét ci projet bi nga xam ne sëñ Mbaye wax na lu jëm ci éducation, muy mbirum njàngu xale yi, mu ngi ci biir projet boobu. Sëñ Mbaye wax na lu jëm ci mbirum ndox, muy hydraulique, secteur boobu mi ngi ci biir. Kon bu ngeen ko joxee une majorité, dinañ ci taxawaat ci surtout mbirum ndox mi nga xam ne dafa jaaxal département de Mbacké yépp, jaaxal commune bi nga xam ne moo fi ëpp muy Touba. Waaye dégg naa ci waxi sëñ Mbaye léegi tam mu ne noonu la jaaxalee fi nga xam ne mooy Mbayeen Missirah. Waaye may dalal sa xel ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci programme spécial bi nga xam ne Touba la ko wutal ak le département de Mbacké, mbirum ndox ak jafe-jafe ndox am na ci place bu ama ama am solo, ndax nit ki mënul dund sans ndox. Kon nag liñ leen bëgg a wax mooy li nga xam ne mooy spécimen bi moo am solo, muy li ma yor nii. Lii mooy bulletin bi nga xam ne bulletin yi nag bari na weex, am bind bu vert, te du bulletin Pastef, président Ousmane Sonko photo ba newu ca. Kon ngeen xool ko bu baax, xam ne mooy bulletin bu weex bi am logo Pastef les patriotes, bind bi vert naam, waaye président Ousmane Sonko nga jey fekk photoom, te loolu umpatul benn sénégalais.
Tàccu leen loolu ba mu bari waaye na man ngeen ko.
Kon nag na ngeen xam ne waa askanu département de Mbacké, waa askanu Mbayeen Missirah, spécimen bii le 17 novembre mooy li nga xam ne moom ngeen dugal ci enveloppe boobu nga xam ne du ngeen ko taf, voté ci liste bu baax bi nga xam ne mooy liste Pastef bi président Ousmane Sonko jiite, te fii ci département de Mbacké tête de liste bi di Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Su ko defee ñoom une majorité nañu ko daan defee fii ci le département de Mbacké, ba ñu mën a porter doléance yi nga xam ne li jëpp solo, coowal ndox am na ci, coowal éducation, coowal santé ak yeneen coow ak yeneen coow. Comme nag waxtu bi daf ñu xoj, foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Kontaan nañ nag ci ni ngeen ñu
Tàccu leen ko waay.
Bi ngeen teew suñu dëkk bi, ñoo leen gërëm bu baax. Sama première wax nag mooy ci kàddu sëñ Moussa Mbacke laa nekk, ndax man lépp sama lépp sëñ Moussa Mbacke la, sama jëmm ak sama lépp sëñ Moussa Mbacke la. Kon ci may wax seen jëmm sëñ Moussa Mbacke laay wax. Man maa leen sant di gërëm, di leen sant bu baax a baax, sant boo xam ne am na tàmbali waaye amatu ñamakaay, ndax dañ ne sëñ Moustapha Mbacke da Laat Gueye. Sëñ Moustapha Mbacke mooy sama sëriñ, waaye Laat Gueye moom loo bokkal baay, ndax lu mu neex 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 nag sëñ Moustapha moom laa yaakaare àjjana, ndax mooy sëtu borom Tuubaa. Waaye Laat Gueye ñoo bokk baay. Avant ma ñëw ci àddina dañoo fekkoon sama baay ak baayam ànd. Maa ngi koy nuyu di ko sant gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu soxnaam Njaxam Mbàkke mais nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ñun ñëpp, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi koy sant nag di ko gërëm, di kontaante lool nag, kontaante boo xam ne am na tàmbali waaye amatul yamukaay. Képp koo xam ne teew nga fi nag, yàlla na saa borom fajal aajo fi indi lépp loo xam ne mooy loo ko tiite, yàlla na ko saa borom fegal. Ñun waa Mbarane Thiam nag leen mooy suñu jikko, ñun dañoo ànd bokk liggéey leen toog bu tuddee suñu dëkk, dañoo benn bokk suñu liggéey, bokk suñu bëgg suñu liggéey moo la tuddee suñu bopp. Benn bo dañ na benn bokk yaakaar, waaye ñun dañ na bennoo liggéey jàppale Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko kon yoon wi mu jaar ko jàppale mu dem kanam, ndax Ousmane Sonko moo fi ñëw bëgg xale yi, bëgg mag ñi, te ñun xale rek lañ am, te ko bëgg xale rek ñun bëgg nga nu, ndax ñun moom lañ am, ndax àddina lu mu yàgg yàgg rek gone mooy mujj àddina. Kon nag ñun mag ñi naan jàppale Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko moo ñëw bëgg suñuy gone ñu bëgg ko. Bu ñëwoon mel na itam duñ ko bëgg. Ousmane Sonko nag moo ñëw jàpp ñu, moo jàpp ñu jàpp suñu gone, moo tax ñu jàpp Ousmane Sonko. Bu ñëwoon kat aw weneen yoon ñun duñ ko faale, ndax ñun suñu gone dong lañ am. Ñun Mbarane Thiam gi nag ku ñu jàppale ñu liggéey lañ bëgg, luñ liggéey lañ bëgg, ba bëgg nañoo liggéey, xam nañ lu ñu liggéey waaye am ñun liggéey.
Dañoo bëgg ñu jàppale ñu liggéey ngir Yàlla, ndax suñ doom yi dem ci gaal gi di dee mën naa ñàkk, ndax bu fekkoon ne dañoo am lu ñu liggéey, kenn du dem ci gaal gi di dee. Da ngay toog Sénégal gi nekk fii liggéey. Ousmane Sonko nag leen rek leen koy ñaan mu jàppale suñu gone Mbarane Thiam yi, ndax ñoom man am la moom lañ sagoo, moom lañ siggee. Nañuy jàppale Mbarane Thiam, jàppale ci lu ñu liggéeyee, ndax Mbarane Thiam lañ am, moom lañ ndam, moom lañuy siggee. Buñ ko jàppale nag suñu bopp lañ jàppale, ndax Ousmane Sonko moo bëgg suñu gone, bëgg na neen li yoonam aw ngir Yàlla bu mu ko wàcc, ndax bu mu tas suñu yaakaar, ndax moo ne gone yi lay jàppale. Kon nag bu mu tas yaakaari gone yi, bu mu tas yaakaari gone yi, na jàppale gone yi. Ousmane Sonko nee ko na jàppale gone yi, ñoo ngi ci gannaawam di ko jàppale tey bu ëllëg. Ñoo ngi ci gannaaw Ousmane Sonko muy guddi muy bëccëg, muy taw muy naaj muy tàng, heure bu man Ousmane Sonko gestu rek na nga xam ne ñun ñoo ngi ci gannaawam. Ndax ñun Moussa la maire lañ am, moo jàpp Moussa la maire, ñu ma jàppale ko. Moussa la maire na fu mu jàpp foofu lañ jàpp. Moussa la maire la jàpp teg ko ci yoon woo xam ne 20 at mi ngi koy ñaan mënu ko am. Léegi nag sëñ Moussa la mu bëggoon am na ko, ñun sëñ Moussa lañ jàppale ak ñu ne waa Mbarane Thiam. Ne sëñ Moussa Ousmane Sonko bu mu tas suñu yaakaar, bu mu tas Ousmane. Sant koy sant bu baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.